A baax nooy leen ku ci nekk turam ak santam, askan wi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel xibaar yi ruusee fii ci Jamono TV. Bu ko defee ñu jukki la ca gën a fës, dina ci ñëw ci biir xibaar yi ci loo xam ne dafa aju ci mbiram njiit mu fi nekkoon di Jammeh. Ci ay mbiram nag gis na ne fu mu nekk nii àgg na ba am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi leen caay jàpp. Moom Jërënding Sanyang dañ ko téye ni ki démb. Loolu la ko sabablu mooy nag am ndaje boo xam ne daf ko doon amal ci këram, moo waral way takk der yi ngëboon ko. Dina ñëw ci biir xibaar yi. Buntu joorin bañ gàlloo lépp lu aju ci wàllum koom ak yaxanal, moom Mambury Njie, ndiki ni alxames waree moom 28 fan war naa teew ca pencam ndawi réew mi. Loolu lay jubluwaay bi mooy waxtaanee la aju ci dépasse ab réewum Gambie. Xibaar bu ñu mel fës na ci Standard Newspaper niskis, des nañ ko yaatal. Dana ñëw ci biir xibaar yi moom Essa Mbye Faal, ginnaaw nag ci ab tournée boo xam ne mu ko doon def ci réew mi wëngal képp wala ci yenn ci ay gox yu fasantikoo yi nga xam ne ñu ngi fii ci réew mi, foofu ci jaaxali pàccaat. Ba mu fa àggee, am na ay kàddu yoo xam ne jot na ko fa biral ne tool boobu bu nekkee ne jox nañ ko gëdd bam yelloo, réewum Gambie jaratul ñuy dem ci tugal di jiggaani wàllum maalo. Xibaar bu ñu mel fës na ci Point News si fa niskis, des nañ ko yaatal. Dana ñëw ci biir xibaar yi. Buntub sàkkukaay xam-xam bi ñu tuddee ci UTG, muy université bi, ci ay bés bu ñu génn lu tolloog ci 35 ci ay ndongo dara nekk ay medical doctors ñoo fa jot a am akum lijaasa. Xibaar bu ñu mel fës na ci Point niskis, des nañ ko yaatal. Kun lii la ak yeneen i xibaar ba ngeen taxeloo tuuti, bu bàkk bi daanoo mu tabal ñu ci yaatal gi ak firin fàcce gi ci kàllaamay Kocc Barma. Jamono bàkku ba jib na fii ci Jamono TV, comme na ma ko jikkoon ca njëlbeen, ci lañ koy tàmbali ci bile jotaay atum xibaar te méngoog talaata 26 fan weerum octobre atum 2021 ci wañu ba nasaraan. Comme na ma ko jikkoon ca njëlbeen, ci lañ koy tàmbali ci bile jotaay atum xibaar. Finance ministre bi muy Mambury Njie, jàppale ne moo nekk buntu jorin benn gàllo wàllum koom ak yaxanal, ndiki ni 28 fan ci weeru octobre wi ñu nekk dina teew foofu ci pencam ndawi réew mi. Te nag teewaayam ca néegi tànneef yi la ko ko sabablu wala la ko ko yóbbee mooy nag waxtaanee koom-koomal réew mi ci atum 2022, maanaam daal keesu bu nguur la ñu jël pour war koy dépassé, moom la war a feeñal ca penc moom. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo ñu nekkal ca néegi tànneef yi des te amal akum penco, comme na ko yéenekaay bi xëyee fasal, mooy uyoo ci Standard Newspaper. Xibaar bu ñu mel ñoo ko dëxëñ. Bu ñu bàyyi ko ci loolu, ñu xusi ca leneen, ci beneen xibaar ca nag laaju ndiki démb ci ab coow boo xam ne dañ ko nemmeeku ca Banjul Linding. Coow lu ñu mel la ko sabablu ginnaaw nag ab waay bu uyoo ci Jërënding Sanyang, moom nag dafa amoon ab ndaje boo xam ne daf ko oote woon ca këram. Ndaje boobu sax ñoom fa doon oo mooy ab taskatu xibaar yi wala jono boo xam ne mu ko doon jono ba taskatu xibaar yi, waaye nag ndaje boobu ci tas taseer la mujj. Ginnaaw nag way takk der yi ñoo fa demoon doon wax moom Jërënding Sanyang moo lee mu dekkal ndaje bi nga xam ne mu ngi ko doon def foofu ci diwaanu Banjul Linding. Ginnaaw nag way takk der leen addu mooy nag Jërënding lam def dafa unlawful, maanaam daal dafa xëtt mbiram sata ak luwa. Jàppale ne Jërënding Sanyang moomu bokk na ci ñoo xam ne ñoo taxawal kuréel bile di uyoo ci Opération No to Coalition wala No Alliance, maanaam daal lëkkaloo ak NPP APRC. Ñoom nag ñu ne loolu du fi am. Moom Jërënding kañ ràññee la ci bile kuréel ba tey mu nga gën a continuer di tong-tongal APRC ak gongoor bu nekk ci boobule political party ci anam bi nga xam ne loolu leen bëgg a suqalee woowule la lëkkaloo. Waaye nag dafa mel ni nag niki démb ab coono moo fa juddu. Ginnaaw nag ñenn ci ñoom sax lañ doon addu seen ba kaddu doon ko fësal, mooy nag ñoom diñ yokki tey diñ taay dinañ continuer pour nag di dankaafu Fabakary Tombong Jatta ak i gongoram boo ko weggo pour nag boobule lëkkaloo ñu des ko dakkal fii ci mim réew. Te nag ñoom lañ addu sax mooy nag bañuñ ci mbaa jàmm nga yendoo wala mbaa jàmm nga fanaane. Lii nag ba mu xewee gis nañ ne moom waa ji di uyoo ci Cheikh Tidiane Aidara moo jiiteelu political party bi la di uyoo ci ganu gile jàppale ne sax Jammeh Moom la ràññee ne ñoo war a def akum lëkkaloo seen ab diggante gi APRC. Moom nag lam addu mooy nag mu doon sàkku ci askan wi nga xam ne ñu ngi doon ñaxtu pour ñu dal, te nag soññ nañ ñooñu ne nag lépp lu mu mun moom Cheikh Tidiane Haidara des na ko def pour génnee Jerending Sanyang ci barab bi nga xam ne fa lañ ko denc, comme na ko yéenekaay bi xëyee dëxiñ mooy uyu ci Standard News ba xibaar bu ñu mel ndiki ni tey lañ ko xëy taatan. Beneen xibaar boo xam ne moom laay seeti ci fànn bi di réew mi, bu dee ci Point News Paper la niki ni tey kayit yëglekaay boobu li nga xam ne xëy nañu ko indil ci wàllu laaju ci wàllum Essa Mbye Faal. Moom Essa moomu jàpp leen ne ab independent candidate la, maanaam daal samp na ab dëndëm pour yëngatu ci wàllum langub géwal politique yi. Ginnaaw nag ci ay bés bi ñu génn mu doon amal ab tournée ci yenn ci gox yu fasantikoo yi nekk fii ci réewum Gambie, te nag loolu la nekk jubluwaay bi pour dem waxtaan ak askan wi ban mbébét ak ban yéene moom la nguuram am bés bu njëkkee ci booba xilaafa gi pour xooli anam bi nga xam ne noonu la réew mi nekk di sooxe pour ñu mën ci muccal réewum Gambie. Essa nag foofu sax ba mu fa àggee ci diwaanu Fuladu, am na nag lam fa jot a biral, ndaxte Fuladu googu fa la ab tool buñ xamee ci Jaxali Pàccaat nekk. Tool boobu sax jàpp na ne maalo lañ fa dee jëmbat, waaye nag Essa nam gisee tool boobu, anam mi nga xam ne noonu la tool ba mag melokaano, mu ne nag loolu jéggi na dayoo. Te nag Essa sax dafa jàpp ne bu nekkee ne Jaxali Pàccaat gile jox nañ ko gëdd, jox ko àq ak yelleef, toppatoo ko ci anam bam waree, mu ne sax jaratu ñuy dem ci tugal di fa jéggaani, di fa indi maalo wala di fa jëlee maalo di ko indi ci réewum Gambie. Mu ne Jaxali Pàccaat kese kottu dongo waris nañ ko war a mën a jëfandikoo. Bu ko defee nag fan nag maalo duñ ko jéggaani ca biti réew, comme nag na ko yéenekaay bi xëyee fasal, mooy audio ci Point News si ñoo biral boobule xibaar. Naka noonu moom Essa dafa dig jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkee ci Jaali Pàccaan ne ñu jox ko karta, maanaam daal ñu sànnil ko karta, te bés bu ñu ko sànnilee karta dina leen dooleel ci wàllum jumtukaay yoo xam ne jumtukaay yooyu warees nañ ko war a mën a jëfandikoo pour seen fànn ba liggéey gën a ñoŋ fii ci même réew. Ginnaaw nag dafa jàpp ne jigéen ñi ñu ëpp doole gi, ay jàmbaar fakk tëdd leen, waaye boo gisee seen liggéey li tax na mu ngay soxe, amul ay jumtukaay yoo xam ne warees nañ ko war a mën a jëfandikoo. Waaye Essa Mbye Faal moom mi nga xam ne mu ngi samp ab ndëndam di yëngatu ci langum géwal politique réew ma Gambie, biral na ci ay kaddu ne bés bu ñu ko dénkee boppam xilaafa gi, maalo moom dootuñ ko jéggaani. Ginnaaw nag am nañ suuf soo xam ne moom lañ ko war a jëmbatee, bu ko defee nag fii lañ koy bayee, dal di ko lekkee fii ci réew ma Gambie, comme na ko Point xëyee na ko dang indi ko seen xët bu njëkk. Beneen xibaar ba may seeti ci fànn bi réew mi, bu dee ci université bi la, mooy jàngekaay bu gën a kawe ci réew mi wéngal képp. Ci ay bés bi ñu génn, lu tolloo ci 35 medical doctors, muy 35 ci ay doctors, ñoom nag ñoom lañ yokk seen ab lijaasa, comme na ko Point News dal di dëxëñee. Ginnaaw nag yooyu leen ndongo daara ci ay jëmi jamono ñu ngi nekkoon ci ay lëlu doon yëngatu ci wàllum ñàng ak ñàngale, waaye dafa mel ni wowule ñàng ak ñàngale wañ doon def àgg nañ ca dëj dëpp ga. Ginnaaw nag moom waa jële di uyo ci Père Gomes. Père Gomes moomu jàppale ne ab borom nombal tànk la ci bile buntub sakukaay xam-xam. Moom sax biral na ne booy xayma ñooñu seen lim 30 la ak juróom, 22 yi ñoo ca nekk jigéen, 13 ñooy say ay góor. Mu ne lii nag lu am solo la, ndaxte nag booy xool Gambia am na ay jafe-jafe yoo xam ne dañ koy jànkuwanteel ci fànn ak wér gu yaram, waaye bu nekkee ne am na ñeneen ñoo xam ne yokku neen ci lim bi pour nag dugg ci liggéey bi di wetti seen am ñàkk ci buntu fànn ak wér gu yaram. Monsieur Gomes sax dafa jàpp ne lii am yokkute gu màgg la ci réewam Gambie. Naka noonu mu ne tamit 35 nit ñi ginnaaw nag bañ leen doon tabar seen ab lijaasa bi lee, mu ne nag seen waajur yi sax boo leen xool seen ab xar-xaram ab kontante mbégte ngay gis ci ñoom, ndaxte nag am na solo lool pour nga jël sa doom yóbbu ko ci buntu sax ba xam-xam, doom bi góorgóorlu ba Yàlla jébbal ko mu am xam-xam ba mujj gi mu am ab lijaasa boo xam ne warees na ci jëriñ réewam. Waaye nag bu ma sukkandikoo ci Point News niki ni tey li leen xëy taataan, 35 ci ay medical doctors, ñoom nag ñoom leen tabbu pour ñu amal seen ab lijaasa ci boobule buntu bu sàkkuwaay xam-xam, comme na Ko newspaper dal di birale. Bu ma bàyyi ko ci loolu, ma xusaat ci beneen xibaar. Bu dee ci wàllum mbiram àtte la, mbiram àtte niki ni tey benn ponk lay doon. Xibaar boobu Standard ñoo ko dëxëñ. Ab waay buy uyoo ci Mbose Njaay. Mbose Njaay moomu dafa yóbbu Mega Bank Limited fu mbax ne nekk benn. Ginnaaw sax lam leen tuumaal mooy nag break of contract, maanaam daal dafa amoon ak nangatoo ak ñoom, waaye nag ñooñu nangatoo bi nag laata ñu si àgg ci lañ ko teg foofu ne ko ñukkun yàq bu naqari. Te mbir mu ñu mel daf ko naqari, moo sabablu jamono bi nag lam nekk di sàkku mooy nag 1 million ci wàllum koom. Mega Bank nag ñu ngi ko war a fay, te nag ba tey jilee furaas dal dina xëddam. Moo sabablu moom Mbose Njaay mi la mu yóbbu mbir ya fa mbaxana nekk benn comme da ko yéene kaay bi xëyee tatan mooy ujo ci Standard Newspaper ñoo xamle boobule xibaar. Kon mbokk yi, lii moo fi gënoon noon fës ci xibaar yi fànn biir réew mi. Bu ko defee yéen ngeen teewlu taaxalu ñoo xusi foofu ca biti réew, seet loo xam ne ni ki ni tey BBC xëy nañ ko dëxëñ ci loo xam ne dafa aju ci xibaar yi biti réew yi.
Welcome to Jamano Media and Products. We are a team joined by passion to build brands. We are Jamano Media and Products. We take our client business to new heights and give our people reason to watch and listen. We turn an ordinary to extraordinary one. Visit us today on YouTube, Facebook, Instagram and Twitter. We are not just promoting brands. We are building a community of customers. We do sell product like smart TVs, mattresses, routers, handbags and more. We do entertainments, music, news, drama, politics, religious and timely implement strategies. We ensure constant growth of your needs in digital world. We are the one world with vision to transform the future of media and business. We are Jamano Media and Products. Don't forget to subscribe to our channel to get notifications anytime we uploaded a new video.
Xibaar yi biti réew yi, fu ma koy njëkkee mooy ca Mali. Mali nag jamono bi ñu ngi ca wàccaayu élection, muy sànni karta woo xam ne war naa xew ci réew mi ci weerum février wi nga xam ne moom leen dëgmal si atum 2022 ca dëkkub Mali. Waaye nag jamono bi gis na nag mbir yi nag na nekk di bindoo ca Mali googu. Dafa mel ni nag ab jafe-jafe ña ngi koy jànkuwanteel ci réew mu ñu mel. Li ma waral sax dañ na dàq kuréel bi nga xam ne mooy uyoo ci ECOWAS. Nam sa ECOWAS dafa yónnee woon ay ndaw yoo xam ne daal dañu dem foofu ca Mali pour nag xool naka la ñuy pincoo. Bu ko defee nag nguur ga dina nekk ab civilian rule, maanaam daal nguur goo xam ne du tabbu ci loxo woy takk der yi wala kuréel ab soldat. Waaye nag ki nga xam ne moo teewaloon ECOWAS ca dëkk boobu di Mali, dafa mel nag waa Mali dañ ko génnee ci boobule dëkk. Lii la ko wundu mooy nag ñoom sax dañ bëgg a taxaw pour gis ne jàmm ak dal nag leen bëgg a amal laata ñuy dëgmal ci seen yooyu sànni karta. Beneen xibaar ca biti réew mooy ca Soudan. Soudan nag jamono bi dafa mel nag pënd moo fa jóg ba tey wureegul, mooy njaw mu ngay gën a continuer di desu xambin lu ñu mel. La ko sabablu mooy nag ginnaaw ab doxam ñaxtu boo xam ne daal moom lañ fa nekk di nemmeeku, naka noonu ay protest wala nag li nga xam ne mooy ab coup d'état, mooy foqati nguur woo xam ne dañ koo nemmeeku ci dëkk bu Soudan. Waaye nag foqati nguur googu dañ ko doon togg waaye mujjun koo yàq. Li nag moom xewee lu tolloo ci 10 ci ay doomu aadama ñoo fa mujj dëddu. Naka noonu am na ci ñenn ñoo xam ne dafa am gaañu gaañu yoo xam ne ñoo ngi koy nekk di jànkuwanteel ci réewum Soudan, comme na ko yéenekaay bi xëyee dëxëñ, mooy uyoo ci BBC. Waaye nag BBC tey ji la ñu xëy tàttanal mooy foofu ci dëkk ba Soudan. Fi na yéen fay nekk di nemmeeku dafa ma ni mu ngay gën a jàbbaa jonge, gën a na ab foqati nguur gu fomm lañ fa gis ca moomu la réew. Kon mbokk yi, lii moo fi gënoon fas ci xibaar yi fànn biir réew mi, xibaar yi biti réew yi. Seen mbokk Modou Lamine Sène moo nekkoon ci àddukaay bi, ñu defal leen ci kóolute ak saxo bi nga xam ne saa su nekk yéen ñu koy àndal fii ci Jamono TV. Yàlla xam na jàmm kum jàmmal nga xam jàmm, jàmm ji nga xam ne moom la ñoo xëyoo, yeneen ko xendoo dal di ko fanandoo. Jërë ngeen jëf, wasalaam.